Aca ba tey si témoignage yi nga xam ne moom lañuy def si Pape Ibou, macha Allah, yàlla na ko Yàlla yeesal njégal ak yërmande si moom. Ñoo ngi ànd ak Billy, macha Allah, ñëpp xam ko. Yaakaar naa ne image bi sénégalais yi xam nañ ko, rawatina le monde théâtral sénégalais. Billy, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax.
Yaa ngi ànd ak Wassare TV. Ñu gis ne macha Allah, Pape Ibou Diagne dëddu na leen, te yàlla na leen dëddoog jàmm. Tey jii yan témoignage ngay def si moom?
Waaw, témoignage yi ñu def ci moom mooy dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci Yàlla la ñu jógee te ci moom la ñu dellu. Di wax na it dee métti na lool, waaye sunu borom moom la njëkk a bind, doog cee teg dund, kon du jaas. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaye bu Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Témoignage yi ñu def ci moom, seq nañu ñett: seq nañu Arcos Pikine, seq nañu association IDAC, association pour le développement social solidarité, seqaat kóllëre en tant que nit ak nit. Paa Ibou, lu dal ci moom, moo xam bànneex wala naqar, man rafet naa njort ne balaa ko kenn yëg, man la koy njëkk a wax. Loolu moom sunu borom dogal na ko. Muy nit ku am kóllëre, di nit ku oyof, di nit ku dal, di ko xam àdduna, di ko xam ni rafet nañ ci moom njort, ndax dañ ne nit ki bu dëddoo àdduna, bu kër ga bëree nit ñamu bàyyi ñu baax lañ, waaye bu armeel yi bëree nit ka dem ku baax la. Kër gi macha Allah, yaa ko gisal sa bopp, armeel it macha Allah. Kon moom rafet nañ ci moom jot. Yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko ci àjjana yi kawe. Ñun nag ñoo war a jooy suñu bopp, ndax xamuñ kañ la ak fan la, ndax est-ce que buñ fi jugee taxawaay bii mu am ak taxaw gii ñu ko taxaw, est-ce que ñun dinañu ko am? Waaw, loolu moo jar a xalaat, ndax nit dee na ci ndox te kenn teg ko bët, nit dee na ci lakk ba kenn mënu koo xool, nit dee na ci accident ñu dajale ko def ko ci mbuus. Kon boo feebaree naturellement gaañu, say mbokk taxaw la, sang la, sàng la, jébbal la fu nga bëgg ñu yóbbu la, loolu mënees nañoo rafet ci yow njort. Te nit ku baax la koo xam ne Yàlla seede na ni 3 fan avant moo génn àdduna daf maa woo ne ma damay dem. Billaahi wallaahi wa taala, barke alxuraan, daf maa woo ne ma damay dem.
Dégguma li nga wax, Billy.
3 fan avant moo génn àdduna daf ma woo ne ma damay dem. Kon kooku xam na li xew. Sunu borom nag mooy muril nit ki kiiraay ci boo fi waree jugee 45 jours da nga koy xam. Moo xam nga mën koo waxee mbala nga bañ koo waxee, foofu la mbir mi toll. Waaye boo demee ba mën a toll foofu di ko wax rek, am na lu sunu borom def ci yow.
Am na lu mu la dénk muy 3 fan mu wax la damay dem. Tey jii lan moo la gën a marqué si sa xarit boobu di Pa Ibou?
Waaw, li ma ci gën a marqué mooy dem gi. Xamoon nañ ne tôt ou tard dina dem, ndax ku dund di nga ñam dee, mais fi mu demee ak ni mu demee yaakaare wuñ ko woon foofu. Waaye dee moom ñaari àndandoo la am yum dul tàggool ba mukk, muy métti ak bette. Métti na, bette na, waaye lu Yàlla nam mu dafay war, lu mu yegg la day jot, te lu jot yomb, te li nga bëgg ak li Yàlla namm suñu bokkee daje, dañ ne gëmal li nga bëgg, topp la Yàlla namm, ndax bi Yàlla nammee jaam bi namm la Yàlla namm mooy taxaw.
Leçon de vie.
Waaw, leçon mooy góorgóorlu rek, te kenn ku si nekk xam fi nga jógee, xam fi nga toll, xam fi nga jëm, te ñu bàyyi xel Yàlla sunu borom, te kenn ku si nekk yéene sa morom jàmm, te lu waaye di wër ci àdduna mu jafe na xool xolam, lu waaye làmb ci àdduna mu yomb rek xol ba la. Xol mooy li ëpp importance, te Pa Ibou xol ba rafet la ko Yàlla mayoon.
Ñoo ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax.
Jaajëf, yow ñu ngi la koy jaale.
Ba tey si témoignage yi nga xam ne moom la ñuy def, ñoo ngi ànd ak Baro, macha Allah, nekk maître en scène, nekk directeur artistique, yàgg si li nga xam ne moom mooy art, macha Allah. Baro, ñoo ngi lay nuyu di la jaale Pa Ibou mi bokk.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Wasaare bu baax a baax, di la bëggee sama waa ji, di la delloo njaal mi rek, ndax xam naa ne kenn ku nekk mën na ko jaale boppam, ndax paay bu ñëpp la woon. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Pa Ibou, lan moo la marqué si moom?
Waaw, bokkoon na ci li ma gën a marqué ci moom mooy humilité am. Dafa nekkoon nit koo xamante ne ku humble la, koo xamante ne am taalibe, amul benn problème. Man dañ daan jékki-jékki zaahirement ni sax jàppante xuloo, mu ne ma moom moo may njëkk a woo ne ma: "Jàmbaar, foo ne ñëwal boog ñu dem jëndi." En général dañ daan dem, dañ daa bu mësaan ñëw di bind sur le plan scénarique et tout ça, dañuy jékki-jékki di bind ba si yàgg mu ne ma: "Non, tegal lii, acca nañ dem, nañ dem añi." Ma ne ko: "Non, bàyyil ñu eggale ba pare." Mu ne ma: "Non, nañ dem añi bàyyi." Te li si ëpp li ma ci gënoon marqué mooy chaque lundi da doon woor, chaque jeudi da doon woor. Ñun bu ñu ñëwee toog di bind nii sax, moom day woor. Donc mu nekkoon affaire boo xamante ne lu ma marqué woon na ci moom, te Baye Fall la. Xam nga yombul nga nekk Baye Fall ba pare di woor, di julli, di woor, donc yombul woon. Te moom dafa nekkoon koo xamante ne ku ko farataal la. Donc loolu bokkoon na ci li ma gën a gën a gën a marqué ci moom.
Ba nga yëgee xew-xew bi, lan la def?
Jour boobu vraiment j'étais très ému, parce que daf ma fekk ma nekk benn xew ci sama benn xarit. Ci saa si la ma Pape Sène woo, sama beneen xarit, ne ma sawaay moom moo mujj wàññeeku, te ñun ñu ngi jàppoon ci instant même bi pour ñëwaat seet si ko. Mais bi ma yëgee nouvelle, damaa tiit ba jël TER bi ñëw wàcc poste Thiaroye.
Parce que boobu, ak dëgg Yàlla, je ne pensais pas que ne dina dem heure bii. Te xajoon na fi daal, xajoon na fi, nekkoon na nit koo xamante ne ku fi xajoon la. Amoon na yéene lool ci xale yi mu doon àndal, suñuy nawle yi. Nekkoon koo xamante ne tamit ku bëggoon aar li muy def. Vraiment, loolu bokkoon na ci li ma gënoon a étonné ci moom. Vraiment, c'est triste daal, noonu la ko Yàlla nammee.
Tu es une voix autorisée, ban conseil ak ban leçon de vie ngay jox penc mi, rawatina ñi nga xam ne dañ nekk si monde artistique bi? Xam na ne tey bés bi mën naa ñëw saa su ne pour waajal seen bopp aussi. Mais feebar ñu lay ketal bëri na fi. Yenn saa ay artistes yoo xam ne dañuy nekk si art bi, mais dañuy am ay jafe-jafe. Dañuy feebar, ñu leen di ñaanal dimbal. Ban conseil nga si joxe?
Ah, conseil bi may joxe mooy na kenn ku nekk li nga gëm nii, art bi nii, je pense que ne moom moo ñu mën a jariñ. Parce que tey soo xoolee, jariñ na Pape Ibou. Tey Pape, bu ñu la waxee ne dem na Italie lu mat deux ou trois fois te musul yóbbu valise, da nga naan du dëgg. Parce que dañ doon wax mu ne der bu ñuul bi laay dem représenté ji. Te ci aaram ci la ko Yàlla suturaale, may ko lim ko may yëpp. Am musuñu ko kettal, musuñu ko, amul problème yooyu. Tey dëjëm bii nii, Arcot su Pikine moo def lépp. Parce que ñoom ñoo taxaw ne taxaw ka taxawaayu moom membre la, te membre bu fidèle la. Dëjëm amul dara lu ci keneen def, dëj lépp Arco la. Kon donc li mu liggéey rek la fayee ko. Tey mënoon nañ ko ketali, wax dëgg Yàlla, feebaram nit ñi taxaw nañ ci, defal nañ ko lañ def, te kenn siiwaluñ ko, kenn xam la. Kon ça veut dire que ne liggéeyam mu ngi ko doon jariñ daal, te jariñ na ko baax. Li may conseillé daal nit ñi mooy nañ fexe jàpp suñu métier bi, liñ ci am ñu suturaal suñu bopp, teral suñu bopp. Donc ndax kenn ku suturaal sa bopp rek doo mën a suturaal keneen. Donc noonu.
Ñu ngi la koy jaalewaat baax.
Maa ngi leen di delloo njaal bu baax a baax, jërëjëf.
Ba tey si ITV yi nii def rek si témoignage bi nga xam ne demu Pa Ibou Diagne, di un grand artiste comédien, ñu jàkkaarloo ko sunu beneen frère muy Babacar. Babacar nag bokkoon si troupe bi, mais nekk Diourbel di fa yëngoo, nekk sama xarit. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Cheikh le professeur, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan.
Ba nga yëgee xew-xew bi di demu Pa Ibou Diagne, nan la la def en tant que koo xam ne aussi bokkoon nga si troupe am?
Non, vraiment tiis la, tiis la ñu def, parce que man maa ngi woon Diourbel, dañ ma woo téléphone ba kaa bi amee, awakat moom woo téléphone wax ma ko. Mu nekk lu tiis nag, wax dëgg si Yàlla, parce que daf ma bett trop trop trop. Waaw, ndax Pape Diagne moom, wax dëgg si Yàlla, fii lañ nekkoon Caaroy fii, mu yaatal ñu suñ boulangerie, mu ngi nii, boulangerie Lambaay bi laa fi yoroon. Ñu fi nekkee, mu yaatal ma trop, dugal ma ci troupe bi. Artistes yu ma xam fii Diourbel, Dakar yëpp, mën naa wax à cause de lui moo tax ñu xam ko. Ñu bokk defandoo ay événements yu mag, bokk defandoo ay tournage, mu nommé woon ma directeur artistique ci troupe théâtrale bi.
Macha Allah. Tey jii mu dëddu leen, tey jii lan moo la marqué si ki nga xam ne mooy Pa Ibou Diagne?
Non, vraiment man li ma ko mën a seedeel mooy nit ku am diine la, ndax Pa Ibou Diagne daana woor chaque jeudi, daanaka woor chaque jeudi, daanaka woor. En même temps aussi amoon na si ñun yéene, ndax tey booy ànd ak ay ndaw nga jàpp leen comme say moroom, Yàlla xam na ko. Pa Ibou Diagne, poste bi mu féete woon en tant que maître en scène, doxewu ko, waxewu ko. Troupe bi laay mi doy na ma ci seede, man la daan jiital ci lépp. Waaw, dépp ma fi ñëwee, man la daan jiital ci lépp. Bépp potentiel boo xam mu ngi ci man côté artistique, mën naa ni moom moo tax ma génne ko, parce que man la daan jiital ci lépp. Même bu ñëwul répétition, maa daan téye gars di leen répéter chaque temps, maa daan répéter, wax dëgg si Yàlla.
Manqué na leen fu mu ne nii.
Waaw, wax dëgg si Yàlla nag moom, xam nga nit ki ku wéet xam nga li ne sa xol, Yàlla xam na ko. Man affaire bi laal na ma trop, wax dëgg si Yàlla. Sànq maa ngi ko wax laay bu ma wax naa ma gore moo tax nga jógee Jurbel ñëw, ma ne ko bésu Pape mënuñu ñàkk a ñëw, ndax kóllëre ginnaaw lay féetee. Lu ñu sëkk, lu ñu mës a sëkk lépp lu baax la, jàmm kese lañ mës a sëkk ak salaam. Waaw, moom ñaanal ko la ñuy def, di ko ñaanal. Un jour mës naa toog, mu ne mu naan: "Babacar, su ma gaañoo, seen salaatu ala nabi bi ngeen di def, salaatu fatiha bi ngeen di def, muy allahumma salli ala seydina muhammadinil fatixi lima uliqa wal xaatimi lima sabax naas bil xaq bil xaqi wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaar azim." Mu ne na ngeen ma ko ñaanal su ma génnee àdduna. Loolu c'était en 2016 la ñu ko waxoon. Waaw, te bu mu koy wax ci mbooloo lañ toogoon, mu wax ko. Waaw, moo xam nag lu mu ci gis ba taxoon mu wax ñu ko. Ñu ngi koy ñaanal daal fi mu nekk mu gënal ko fi nga xamante ni fii la jógee.
Ñoo ngi la koy jaalewaat encore.
Ok, ñu ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax.
Jaajëf sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Sëñ bi, ba tey yan kàddu ngay rotal si dem bi nga xam ne Pa Ibou Diagne dem na ko?
Waaw, Pape, instant bi sax mënuma wax dara ci moom loo xamante ne nii sori na quoi, ndax sama xol dafa gaaw a tooy. Maanaam nekkoon na ci koo xamante ni caaray fii dëkku fi, mais dafa mel ni mu ngi fii la juddoo, ñëpp ko xam jàpp am na jàmm, am na diine. Barki Serigne Babacar Sy, musula toog lundi bu jot te du ko woor ak jeudi. Pape, foo mënti dem si caare yi di nga ko gis mu toog kaf ak xale yi, ree ak mag ñi. Bëggul dara lu ko metti, bëggul tamit benn xale dara di ko metti lu jóge ci moom. Babacar mii tamit Maanaam bi ñu xamante yàggul, mais mel na ni ndey la ak baay buñ bokk, ndax kóllëre dafa yombul ci doomu aadama. Bu jugee ba Jurbel, ndax nit ku gaañu nga bàyyi sa liggéey daw ngir moom, te ba ngeen gëj a gisanteeg léegi yàgg na, kon loolu kóllëre la, yombul ci doomu aadama nag. Mais Pape moom dama koy ñaanal ci lépp. Yéen tamit yéen a ngi def acte bu rafet, ndax tamit lii mënoon naa ñàkk ci yéen, ndax lii nii boo leen ko defee pour bëgg nit ñi xam la ak Pape, Yàlla na leen ci Yàlla taxaw, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale tamit.
Xam naa diis na loolu, waaye tey jii mën nga noo wax yéen jikko la làmba woon.
Pape, li ma la mën a wax ci moom mooy li ñu naan Baye Fall. Nit nag dina dégg turu Baye Fall, mais du xam luy Baye Fall. Pape woyof na, Pape mettulul dara, léppam daal maanaam da kaa wàcce daal. Amul loo xamante ne nii tiis na ko wala mu metti ko wala mu sonal ko, déedéet. Te loo ko def lu ne, boo ñëwee waxtaan ak moom, fàtte na lool, mu ngi ci leneen. Maanaam nit la koo xamante ne daal mu nga mel ni, waaw, mu nga mel ni soleil buy naaw rek di dem. Man nag dama koy ñaanal ci sama xol quoi, ndax dund noonu loo xamante ne man ak moom la ak Yàlla sunu borom, man ak moom ak Yàlla duñ ko dund, man ak moom barke Mohamed. Mais dama koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, suuf woyof ci kawam, alaxira Yàlla nay noflaayu bakkanam ak boolum doomu aadama bu mu fekk foofu tamit. Loolu daal.
Ñoo ngi lay koy jaale.
Ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax a baax.
Aw, ñoo ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Di leen masawu, di leen jaale li ñu bokk di Pa Ibou Diagne. Ba nga yëgee xew-xew bi, lan la def si yow?
Affaire bu tiis, affaire bu daw yaram. Pape nekk suñu càmmiñ. Man mën naa wax ni man papa la si man, ndaxte moo sama papa Alaaji Kan ay xarit benn bakken lan. Ñu jóge foofu, Pape nekk caaro, ñu nekk xale bu taw xam ko. Man Pape ba ma xamee xàmmee ba léegi, bi ma xamee ni Mbuur la dëkk yàggul. Pape ñu xamanteeg moom, nekk ak moom, kaf reetaan ba Yàlla dogal ni ma ñëwee ci turubam bi te dara ñaawul. Pape nekk nit ku baax, nit ku téye tranquille am, nit ku restreint. Pape amul benn problème, mën na soutenir artiste am, mën na régler artiste am. Pape danaan artiste da ngay xam fi ngay taxaw, artiste du bëri dugg-dugg. Fi ma leen yemloo yem leen foofu. Nekk nit ku baax, bëgg Serigne Touba nag ba mu jeex, bëgg Serigne Touba ba mu jeex. Ñu koy ñaanal Yàlla. Ñun Pape amuñu fayam, lépp lu nekk ci ñun moom moo ko def ci ñun. Man dama yàgg dundu aar parce que fecckat laa woon, mais bi ma bàyyee fecc bi moom moo ma dugal ci théâtre. Bi ma dugalee ci théâtre nag aw ma dara lu ma ci léccu. Ma koy ñaanal Yàlla fi mu jëm, Yàlla na ko Serigne Touba teeru, suufi Daaru Salaam jëre ñu ko tëral, Yàlla na ko fa Serigne Touba fekk, parce que Baye Fall la, taalibe la, bëgg aar bi, bëgg li muy def. Pape nit ku baax la. Ñun ñii muy yaaxadi, muy nday seex yi, ñoom xarjita, ñoom Baba Jigo, Ablaye Ndiaye, ñun ñëpp ñoo nekkoon te dara ñaawul. Pape boo fekkee suñu biir danga naan moom nekk suñu metteur en scène, danga naan kii suñu moroom la. Bu liggéey jotee nag mu bàyyi léppam jublu si liggéey bi. Ma koy ñaanal Yàlla. Man gëj naa ci troupe bi ndax damaa nekk ci sëy, mais dara ump ma ci troupe bi. Lépp lu fi am dina ma oo informé ma: awa lii kat lii ak lii ak lii. Billaahi, barke Serigne Babacar, Yàlla naka suufi Touba oyof ci kawam. Paa Ibou ñun amatuñu dara lu ñuy def lu dul ñaanal ka rek, ñaanal ka kese, parce que kenn ñàkkul. Ñun waa Caaroy Géej ak artistes yi ñun ñoo ñàkk, ñun ñoo ñàkk.
Ñoo ngi la koy jaale waat.
Siggi leen seen wàll lu bëree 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 bëri. Jërëjëf.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di Man maa ngi tudd Khady Cissé.
Turu naka la? Khady, ngay artiste comédienne, bokk ci troupe bi nga xam ne Pape Ibou moom la jiite woon. Tey jii ba nga yëgee xew-xew bi, lan nga yëg?
Mettit, yëg naa mettit boo xam ne mënuma koo wax fen, ndax Pape bi ñuy xale ba tey moo ñu yar, man ak sama seex. Sama mag la ñëkkoon yor, kooku dem sëy, mu continuer fii école bii nii fii leen ñu ñëkk a répété. Ñu nekk xale yu ndaw di jàng ba Yàlla def ñu bàyyi jàng, continuer ak moom Codis. Pape moo ñu njëkk a yéegal kaw chaîne, moo ñu njëkk a yóbbu Grand Théâtre, moo ñu njëkk a yóbbu Sorano ak Arcos bi ngeen répété. Pape fu muy dem seexi lii ñëkk a jiital. Ñun ñoo gën a ndaw ci troupe ba, man ak sama seex, mais lu daan xew muy togg, wàllum teggu tournage bu daan jot, suñu loxo la koy teg ne nu jox leen ko seen yaay mu togg ko. Ñun ñii la ko daan jox, ñooy gérer lépp te ñoo gën a ndaw ci troupe ba. Pape keroog samedi bi ma jógee Zac Mbao laay sëy, dama fa jóge di ñëw, mu ne ma li ma gën a naqari sama artistes yi dem, Mooy awakan mi kii taxaw ni ak faya mi gaañu ak yéen ñii dem bàyyi ma, yow ak Seex yéen a ma gën a naxari ndax da ngeen ma manqué. Ma ne ko Pape, sëy moo àndul ak théâtre, mais dinañ ñëw di nemmeeku troupe bi. Lii la ma wax samedi bi passé, xew laa fi ñëwoon, lii samedi la ma ko wax. Ma koy ñaanal nag fi mu jëm gënal ko fi mu jóge si barki Serigne Saliou Mbacke. Pape nekk na nit ko oyof, koo xamante ne oyof na, wàccee boppam. Man ak sama Seex bi ñoo gën a ndaw, mais liñ koy yàq kenn du ko fa yàq ci troupe lu ne lan koy wax lu ne te du ŋaang, dafa oyof, nit koo xam ne dafa wàccee boppam, maase ñëpp. Kenn amul naxar nag, ñun ñoo am naxar, ñun ñi nekkoon, ñun ñi mu yar fii lan ñëkk a répété, mu yóbbu ñu ko dis fu ne la ñu yóbbu Pape. Lu ñu xam tey su àdduna moom moo ñu ko xamal. Keroog laa toog di ko wax sama jëkkër ji si benn suñu dëju artiste, ma ne ko Pape mii ngay gis tey ji, boo ma gisee ba takk ma ba gis qualité yi ci man, Yàlla ak moom moo ko def ci man ndax moo ñu yar. Maa ngi koy ñaanal bu baax nag, fi mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Ñu ngi lay koy jëlewaat bu baax.
Sigil leen seen
leen ko masawu bu baax a baax.
Amiin.